Dimanche 19 décembre, Arène nationale, gala de lutte bu mag, ñu ànd ci ak Leewtoo Production. Benn tàkkusaan, 10 combat. Combat bu mag bi war a dox diggante Tapha Tine, borom takk ci rib, ak Boy Niang numéro 2, le Chapacholi. Ñu toftal ci benn combat spécial. Alioune Seye Junior mooy bëre ak Tidiane Faye, le professeur de l'Ansar.
Tafa, ci wàllu mystique, Tapha Tine, Boy Niang, ñoom ñaar, est-ce que làmb jooju dina bari mystique?
Mystique bu doy waar a fa am, ñaan gu doy waar. Te dinaa la wax leen fii laa la ko waxee ne ci ñëpp bàyyi xel, saraxu làmb jël lu weex tàll la.
Saraxu làmb ji.
Waaw.
Lu weex tàll.
Lu weex tàll la. Di nga gis mbër mu fa indi lu weex tàll lu bëree bare bare bare.
Ci ñaari mbëri.
Ci ñaari mbër yi, waaw.
Kon mystique mën naa daan combat.
Non, dama ne li ma lay mën a may rek, li nga xam ne nii dama bëgg nga xellu ko bés ba. Cummikaay la, nañ ko xëccoo ci boot Ndakaaru. Ku ci bëgg a daan na nga boot Ndakaaru benn, ndax làmb ji, waaye saraxu làmb ji ca bés ba lu weex tàll la daal. Waaw, dina fa bari lool te di nga ne fa dem, waxoon nga ma ko.
Léegi ñu ñëw ci combat bi très rapidement. Dañuy ñëw ci combat bi rek, nga décortiquer ñi nga xam te ni bien vrai que ni bëreeguñu, mais combat bi tey, Tapha Tine, Boy Niang, dayoo gi mu am mooy ñoom wàll gis nañ ni affaire bi dafa dem ba à un moment donné sax dafa am lu mu ëpp. Ndax gis nañ ci wàllu coow, ci wàllu lépp. Noo gisee combat bi?
Waaw, mais xam nga tey jii foofu tourné woon nañ ko maag yow.
Mais parce que gars yi ñoo ma woo nee da nga wax ci combat Tapha Tine Boy Niang, waxoo ci, da nga see coof.
Waaw, mais xam nga li ma la ciy wax rek te di la ci dollil. Di ko wax waa Pikine, di ko wax àdduna bépp. Boy Niang, yaa ngi may dégg, il faut nga jël ay risques pour mën a daan Tapha Tine. Boy Niang, il faut nga jël ay risques pour mën a daan Tapha Tine.
Il faut que mu jël ay risques.
Risque ba mooy il faut mu xeexloo Tapha Tine. Il faut mu xeexloo Tapha Tine bu baax ba Tapha Tine jaayu ca xeex ba. Non, loolu nag dama koy bàyyi ak axlu làmb, ndax xeex ba bokkul. Tapha Tine xeexam benn benn la, te Boy Niang xeexam dafa rapidité ci kaw, mais xeex ba muy xeex dëgguwul. Xeex ba yëpp day am ut buntu rek la koy doyee. Tapha Tine, li ma koy conseillé rek te di ko tëjee ak yow, na xeexee benn loxo. Waaw, te na direeku bu bëggee. Tapha Tine boo yëngoo baaxul ci yow. Waaw, nekkul combat boo xam ne day def ay déplacement wala day daw ay gauche droite, non non. Day direeku rek, na direeku rek. Waaw, direeku. Bombardier bi muy tëj ci làmb, bi muy tegle victoire am yu bari ya, da daan direeku ci làmb, te daan na ci poids lourd yu bëree bëri bëri bëri. Keroog bi mu commencé def déplacement la commencé ñàkk ay làmbam yu bëri. Poids lourd, déplacement jigu ko, na direeku rek dem.
Loo déggee ne Boy Niang ne moom mooy chance Tapha Tine, loolu noo ko déggee?
Dégguma, nga ne?
Boy Niang ne moom moo may chance Tapha Tine.
Kan ma wax loolu?
Boy Niang.
Waa, xam nga dafa aay. Dafa aay te ndaanaan la, te communication am da ciy bëri. Na ngeen ko bàyyi xel. Ndaanaan la Boy Niang, waaye daa am lu ko jaaxal lool ci Tapha Tine. Boy Niang ba léegi communication bu mu doon wër ci Tapha Tine ba léegi amagu ko, te làmb ji ñëw na.
Ban genre communication?
Waaw, dafa bëggoon a jàkkaarloog moom, wax Tapha Tine delloo ko, te ndax loolu Boy Niang da ciy basé wu ci làmbam, waaw.
Kon loolu daf koy xaw a manqué.
Xaw na ko cee manqué tuuti nag, waaye nag mën na ko lijjanti ci enceinte bi.
Léegi dama tëj foofu. Ñëw si diggante ak doomu mbër bi, surtout Cheikh Yérim Ndumbaan bi, borom Muudu Bala Muudu Bala Kodou Mano Mbaye. Sa diggante ak Boy Niang, lan moo leen boole? Deret la wala ànd bu yàgg la? Lan la sa diggante ak Boy Niang?
Waaw, damaa kontaan ci li nga ma laaj sax. Ndax moom it waroon naa ba may tàmbali sax ma nuyu ko, ñaanal ko.
Loo ko ñaanal doyut de. Ñaari avance yi mu jël.
Non, loolu lu ndaw la.
Balla Gaye 2.
Loolu lu ndaw la. Loolu lu ndaw la parce que sama rakk la. Yàlla dogal yaayam ak sam papa bokk benn ndey. Yaayam ak sam papa bokk benn ndey. Kon kooku deret ñu boole. Ñaareel ba moom, li ma la wax ni mu doon ne làmb sax dafa doy waar.
Dégg naa da ko
Moom da koo doon ci côté ndey, doon ko ci côté baay, doon ko ci maamam. Doon ko ci nijaayam Boy Niang, doon ko ci magam Cheikh Niang.
Kon ci quatre facettes la ko doon.
Doon ko ci Njaga Ñang papaam. Kon ñun sunu famille lépp làmb la. Ñun lu nu am làmb ñu ko may.
Man damay gis buy bëree da bi mu bëree Lac de Guiers, maa ngi fa woon ci kër ñoom Boy Niang, fa laa la fekk.
Waaw, mais Mais sama rak, mais sarak kay buy bëree nga sonn ci.
Combat am yëpp yaa ngi foofu di ci sonn.
Di ko ñaanal nag Li mu dugg sunu borom génne ko ci.
Li nga loo ko ñaanal doyut.
Te incha allahu rabbi dina ci génn. Ñoo ngi fi. Dina ci génn.
Ñëwul ma ci mook Tapha Tine ndax fekk naa leen Joal mu tàngoon jër, xeex bi, xuloo bi, loolu lan la woon?
Non, xeex bariwu fa. Loolu ay wax la rek. Rumeur yay daw, ñoom ñoo bëgg buzz, bëgg koo ñoddi di fa yu ko yóbbu fu mu eggul.
Mbay guy gi nee na moo jël seen yat bi.
Kooku ragal la.
Kan?
Mbay guy gee gën a tàppe ci Sénégal.
De kooku doomu refan bi la.
Laay laay goote tuuti mu lekk ko Dakar nga naan ma ay mbay guy.
Mais yat bi nee na dafa nangu seen yat.
Mbay guy gi, yow ku ko mayoon 40,000 dof ak i milliards, kooku ñeme naa xuus fekk ñu fi ñu taxaw mu ñëw ne day nangu yat.
Ah, moo ko wax de.
Ay wax day yenu maanaa. Ay wax nit ki boo dee wax nit ñi lay déglu pour ñu respecter la. Mbay guy gi xuuse fële ñëw fekk fi booy ñaa taxaw yor kaan. Mbay guy gi war a xuus moom ñëw nangu ko moom. Loolu ku la ko wax war nga koo gëm.
Ah, waxi mbay guy gi de la.
Laaj ma li fa xew ma wax Li fa xew, ñun Tapha Tine ñu njëkk a dugg.
lu fa xew, yow ma fa nekkoon.
Bi mu duggee di bàkku ñu koy tëggal. Bi ñu koy tëggal, Tapha Tine ñaari particulier la fa yóbbu, ñun ñu yóbbu six particulier. Bu doon du xeex donc ñoom duñ doy, dañ leen di dëbb ban nooy.
Ñoom ay mbër lañ àndal de, ay ñoom Ndiaye Tine, ay ñoom Sall Bambey, ñoom Tafa Leer.
Sall Bambey ak Sall Kaolack ci yem. Yow ñun yow ko ànd ak ay ñoom Zambala, ànd ak ay ñoom Grand Mbagnick, ànd ak ay ñoom Cheikh Niang mi nga xam ne kaay dee ko gënal kaa ñu lekk.
Léegi nan la demee woon bi ngeen ñëwee dugg bi?
nga taxaw Dugg bi, bi ñu ñëwee dañ leen a fekk ñoom ñuy tuus, ñoo ñu jiitu.
Waaw.
Bi ñu dugg see de booy dégol 2 moo yoroon kaan bi. Kaan bi boobu mu ñuy wax naan booy ñaa ko yoroon. Dégol 2 ko tax kaan ba dañoo bëggoon mu laal leen te ñoom xamuñu ko. Kaan boobu.
Laal na leen.
Dañ koo préparé woon pour ñoom mu laal leen. Ak beneen téere bu ñu dóor Tapha Tine ci dox. Tapha Tine bu seetaanee lii dina sentir ne loolu dëgg la. Am na téere buñ ko dóor fii ci dox. moo Kaan bi lan boole woon pour ñu mu laal leen.
Yéen a ko def.
Far ñoom bi leen dégol dóor bàccee kaan bi mu damm, mu koy jam noonu mbay guy gi après mu sànni leen ko, ñoom ñu for ko. Si ñi service d'ordre bi daw dugg ci biir xàjje la ñu toog leen ba ma fii dëtt fee, ñoom ñu téye affaire ba yóbbu ko. Bi ñu ko yóbbu maa ngi leen gis ñu def ci vidéo.
Waaw, mbay guy gi def na.
Mbay guy gi naan ñoo nangam taan di saaga. Xam nga amul respect. Di saaga naan ñoo nangam taan Boy Niang jël kaanam. Te yooyu rafetul quoi.
Dafa juum, xale la
xam nga taxaw di saaga ay ndey yooyu dafa naay sut. Te loola moom du dëgg, waxul dëgg. Loolu dañoo bëggoon mu laal leen far ñu jël ko di ko foyee ñoom. Suñu xol sedd.
Kon la ngeen bëggoon am ngeen ko.
Sunu xol neex na lool ndax xamul tax yow ku bëgg àllum neen benn affaire pour laalal leen ko far ngeen jël ko yéen di ko foyee.
Kon la ngeen bëggoon am ngeen.
Kon kay wax ci jeex na. Siiw léegi yomb na. Parce que réseaux sociaux yi bari na. Tey jii YouTube baa ngi fi, lu nekk ngi fi. Tey benn combat la Pape Diop Basson doon ma wax, maa ngi koy nuyu sama papa. Mu ne ma yéen seen làmbi léegi, làmbi booy léegi dafa neex. Ñaari combat ngay doon champion. Ñaari combat ngay daan rek doon champion ndax gars yi siiwal la télé yeeg YouTube bi nga dugg ci nga siiw.
Waaw, léegi
ñun dan daan daan, ma ne ko mu ne ma ñun dan daan daan 200 personnes mbaa 100 personnes te kenn duñu xam. Ndax boobu média amul. Man li ma bëree waxoon naa ko Lamine Samba mu invité ma Walfadjri benn bés. Maak Ousa Sow ñoo fa daje, magu Papa Sow.
Waaw, ma nga France.
Ñu invité ñu Ousa ñu toog. Lamine ne ma yow Seeñang damaa gis yow da ngay bëri li nga bëri da ngaa daanu. Ma ne ko Lamine mu naa ma ne ko man li ma bëri su ko télé génne woon mbaa nga seetaan ko YouTube nga génn ci Yékini. Barke alxuraanul karim.
Nee nga ma sàng bëre nga ak Modou Lo.
Modou Lo.
Mbapat la xanaa?
Arène.
Fan la?
Biir Taïba Ndiaye gi mu dëkk.
Dëkkam nga ko fekk.
Dafa dóor les deux mu daanu dàq laay béy. Ma jël ko.
Mu daan la.
Bala may daan Sénégal gi yëpp jëw nan taxaw, moom xam na ko. Da ci damay génn image yi di génn.
Waaw.
Ma jóge fii Modou Lo ba may dem di bëri jeeg moom ku ñi góor gu ñemee jël avance Modou Lo bareetul. Waxuma laa nag nga koy fekk fa mu dëkk fa mu cosaanoo muy Taïba Ndiaye. Ñuy bëre drapeau Alilo premier questeur bi nga xam ne bàyyi la ci moom.
Waaw.
Keroog lu ne daj naa ko foofu.
Lu mburu daju ci taal.
Ndax coow lu bari tey la boo ko daanee dinañ la nangam taan boo ko lii aw ma fa benn supporter. Damay takk sama ngemb sunu kër. Benn naar bu ñuy wax Ahmed maa ngi koy nuyu. Léegi moom fast food bi nekk Grand Dakar. Foofu la nekk. Moom moo ko yor léegi, naar la, fii la daan jaay ay télé ak ay lal ak yooyu. Moom mu ñëw di seet sama benn rakku papa bu ñu doon wax Ndiaga Niang. Fekk ko fi ñu ne ko ñun de Ahmed danoo bëggoon ku nu sànni ba Taïba Ndiaye dañ faa am combat. Mu ne kuy bëre ji ñu ne ko Seex. Mu ne bu ma eggee dama leen fay wàccee dëpp. Ñu ne ko waaw. Mu jël ma noonu yóbbu ma Taïba Ndiaye. Mais keroog Modou Lo danoo bëri bëri bu métti métti leen bëri.
Mu daan la.
Yàlla dogal mu daan ma.
Nga jóge fa amaat Modou Anta.
Ma jóge fa am Modou Anta Thiès, coow li bari lool. Parce que man Modou Anta bi ma koy jël fii Thiès, ñu bari dañ ne ma bu waroo bëreeg moom.
Mais lu tax ngeen bokk Thiès, Moussante ak Madina Fall su réewul ngeen di bëre?
Waaw, mais Dakar gaa yaa ngi bëri ci seen biir.
Waaw, mais Thiès rëyul.
Mais léegi loolu sax ñun ñaanatuñ ko Yàlla.
Thiès rëyul.
Parce que non, ñaanatuñ ko Yàlla sax. Ndax Modou Anta maa ngi koy nuyu. Di ko ñaanal ci li mu jógee, bu amaatee combat suñu borom may ko ndam.
Waaw, lu metti.
Di ko encouragé ndax làmb ak loolu moo ànd. Kuy bëre yaay daan yaay daanu. Def na fi lu nekk. Kon tey bu daanoo dañ koy ñaanal bu amaatee combat suñu borom may ko ndam. Modou Anta bi ñuy bëree booba soxlawuma sax Modou Anta pour bëree moom, ndax boobu li ma def fii defu ko fi.
Boobu dégg naa koy Thiès yaa nekkoon.
Non, boobu maa ko téye.
Yaa ngi Matar Gueye.
Fii Déggoo ma fii bi fii, billaahi wallaahi taalaahi, gaa yaa ngi bëre ba léegi de. Li ma fi dugal ci drapeau, góor dootu ko fi dugal. Man Cheikh Niang maa la wax loolu. Damay wax Thiès gépp lii danañ ko seetaan, ñëpp di ko seetaan. Li ma fi def fii, li ma fi def fii.
Fii loo fi wax ci kéwél gi àdduna seetaan.
Thiès li ma fi dugal ci drapeau Góor dootu ko fi dugal fii. Man Cheikh Niang maa la wax loolu. Bi barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dimanche 19 décembre, arène nationale, gala de lutte bu mag, ñu ànd ci ak Leewtoo Production. Benn takkusaan, 10 combat. Combat bu mag bi war a dox diggante Tapha Tine borom takk ci rib ak Boy Niang numéro 2 le Chapacholi. Ñu toftal ci benn combat spécial. Alioune Seye Junior mooy bëre ak Tidiane Faye, le professeur de l'Ansar.